Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Juróom-ñaareelu xar baax gi, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na dafa am bis kenn ci murid yi ku ñuy wax Muhammad di doomi Masis dafa génnoon ci waxtu yoor yoor di doxe ay soxlaam, waaye ba muy dem nag day dox ba mu yàgg rek mu gis ak lëg ci wetu benn miir. Lëg gi ñëw ba ci wetam mel ne ku gëlëm. Muhammad nee na ma dox jëm ci moom, waaye taxul lëg gi daw. Nee na lool nag jaaxal ko lool, mu daldi dem ba ci lëg gi, jël lafu mbubbam muur ko ko, daldi jàpp lëg gi yóbbul ko Sëriñ Tuuba. Te Muhammad nee na bi muy yóbbul lëg gi sëriñ bi kat amu ci woon menn xemmemteef, waaye booba daal loolu la ko xolam jox, mu daldi def noona yóbbul ko sëriñ bi. Muhammad Masis nee na bi ma agsee ma fekk Sëriñ Tuuba mi ngi toog di waare, mbooloo mi wër ko ni mu ko baaxoo defee rek. Ma daldi ñëw nuyoo, dal ne assalaamu aleykum. Nee na Sëriñ Tuuba ci boppam moo ma fay, daldi ne ma waaleykum salaam. Ma daldi ne ko sëriñ bi, lii de ak lëg la gu ma dajel ci yoon wi, ma ne woon naa la ko indil. Nee na Sëriñ Tuuba daldi ci yéemu lool, dal ne subhaanallah, daldi ne ndax xam ngeen lëg gi lu ko fi indi? Mbooloo mi ne ko déedéet. Sëriñ bi ne leen lëg gi de ñëwu fi cig neen, ñëwam gii xikma bu am solo la boo xam ne dinaa leen ko wax tey. Muhammad nee na sëriñ bi bi muy wax loolu dafa jublu woon xibla, waaye dana diis mel ne ku wëlbatiku tuuti, daldi ne leen lëg gi de lenn indiwu ko fi lu dul di ma fàttali sama bisub tukki ba ak jeex gu nattu yi jeex tàkk bis nekk tey, ndax bis boobee nga xam ne ci lañu ma génnee ngir tumurankeel ma, bisub gaawu la woon ci 18 ci weeru safar ci atum 1313, muy 1895. Ne leen bisub tey bii it nga xam ne ci la lëg gi ñëwee it bisub alxamis la di 18 ci atum 1340, muy 1921. Sëriñ bi ne leen te ñëwam gi it dafa ñëw ngir fàttali ma lenn ci mayi sun borom yi nga xam ne defal na ma ko, mu di ko junj ci aw turam muy arnab. Maanaam sëriñ bi day xamle ne baatub arnab gi nga xam ne mooy firi ak lëg ci wolof, arnab googu araf yi arafu ci nekk dafa am lu muy junj ci mbirum Sëriñ Tuuba. Moo tax Sëriñ Tuuba daf leen a wax ne leen boo xoolee arnab, alif gi mooy junj al ijaabatu, maanaam wuyu goo xam ne sunu borom wuyu na ko Sëriñ Tuuba ci lépp lum dagaan ci moom, wala lépp lum ko ñaan, wala lépp lu mu bëgg. Raagi it sëriñ bi ne leen day tegtale ne ridaauhu anni, maanaam ngërëm loo xam ne moom Sëriñ Tuuba Yàlla gërëm na ko ko ba faw, te it ak sàññewu du ci topp ba mukk. Mu ne leen nuun gi it day junj an naful kaamil, maanaam njariñ loo xam ne sunu boroom moo ko defal Sëriñ Tuuba, muy jariñe njariñ loo xam ne day sax ba faw tey ak ëllëg. Xarafu baa gi sëriñ bi ne leen day junj albaraka, maanaam barke, barke bu mat sëkk boo xam ne sunu boroom defal na ko Sëriñ Tuuba te du dañ ba mukk tey ak ëllëg. Kon loolu la sëriñ bi wax ne lëg gi bi mu ñëwee loolu lay junj. Ginnaaw bi mu tegtalee ne nattu bi jeex na, da koy indil ay xibaar yu wane ne al ijaabatu, al rida, al naful kaamil, al baraka, yooyu yépp sunu borom defal na ko Sëriñ Tuuba jaaree ko ci lëg gii mu di ko ko fàttali ci baatub arnab. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bi Sëriñ Tuuba feeñalee secret yi mu wax ci lëg gi ba noppi nag, daa wax murit ba jàppoon lëg gi ne ko na nga jëflanteeg moom noo xam ne bu la say noon jàppoon noonu ngay bëgg ñu jëflante ko ak yow. Muhammad nee na bi ma Sëriñ Tuuba waxee lii ci laa daal di jël lëg gi ngir delloo ko fa ma ko jële woon, waaye bi may dem taalibe yaa ngi ma dar ngir bëgg a barkeelu ci lëg gi, di ko teg seeni loxo, di raay ci seeni kanam ak ci seeni bopp. Muhammad nee na ndeysaan ci loolu nag dafa sabab yërmande dugg ci sama xol lool, ma daal di ne naa yóbbu lëg gi sama kër ba noppi teral ko, soog koo delloo fa ma ko jëlee woon. Waaye nee na bi ma ko yóbboo sama kër nag dama ko jox mu naan, waaye nanguwul. Ci laa ko daal di jëlaat ne naa ko delloo kon fa ma ko jëlee woon. Maa ngi ko ñewentu lool nag, boole ci it xaw koo ragal. Bi ma ko yóbboo ba fi ma ko jàppee woon, bi may yor samay loxo ngir wàccee ko ak bi ma naan mes benn la, daal di daw xel yu rëy gaaw lool mel ne ak melax. Ma taxaw di ko yéem ak di xalaat ci mbirum lëg gi ba mujj sax rey jàpp ma ci, ndax nim fi taxoo ci samay loxo ak ni mu gaawee.
Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne xisab lëg gii nag war naa yee képp ku doon nelaw, war a fàttali képp ku sàggan ci xam kàttanuk sunu borom ak sañ-sañam, ak it xam ne kuréel rekk mooy wóolu pexem Yàlla, ku ñaaw njortu rekk it mooy naagu ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla kat mooy borom sañ-sañ ak kàttan gi nga xam ne ku ko soob rek mu xettali la. Mu ne te xissa bii kat manees na cee jàngee lu bari ci tukkib géej gi ci koo xam ne seetantal nga ko. Nee na nag maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ci man sëñ Mouhamadou Lamine Diop ak dégg goo xam ne mayu ko kenn ci xissa bi, te defal ma ko it ci Sëriñ Tuuba, sunu borom defal ma ko it ci moom subhaanahu wa taala, te defal ma ndimbal ba lépp lu ma ci mën a bàyyi muy luy sax rek. Amin.
وكمل كل ما ننهو ونقصد، وهب لنا كل ما نختار يا الله.